نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi di safoo di seetaan Sans Limites TV, votre site d'information. Ñëwati nañ ginnaaw le 17, le 12, ñu ñëw seet siwaat borom xil mun misaan Lat Sukaabe Ngoone Gueye Latiir Cene Gueye Massar Yacine Gueye Massar Gueye Massar ma xari ndene Fall Njaga Yaram Fall Amari Ngoone Sobel Cendel ak Birima ak Mao damel ma Samba Takko damel ma Xuree Jëkkuli damel Samba Yaya Fall borom ñulaay bu jekk bi Maam Cheikh Fall lañu ko daal di duppee. Nit ku doy waar, jëmm ju doy waar, moom la ñu seet siwaat ginnaaw nag ba ñu boolewaatee ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci liste électorale yi le, ndax dafay bokk ci jongante bi le. Lu ci mën di am, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di ci gën a yaatal. Borom xel mun misaan, sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu alal haadil amin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi xuril mayamin wa man tabixahum bi ixsaanin ila yawmi din. Ginnaaw ba ñu sante sunu borom azza wa jalla, julli ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaha, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Mbend Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem xalif général yëpp, ak mboolem waa jàngu bi, ak kilifa diine, kilifa aada, bàyyiwuñu kenn, ak mboolem waa diaspora yi ñuy yàgg a topp biir réew bii ñu ne ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu waa Sans Limite Alburax, di la nuyu, di nuyu sa caméraman.
Jërëjëf sang bi. Ma ne wóorul, waaye su ñëpp ne yow rek yow, ki ñëpp jox cër daal di ko nangul, moom la ñu seet siwaat ginnaaw nag ba mu waxee wax juréy ja ca la 17, ñu bëri génn di seet, waaye lañ doon seet gisuñu, moom rek a gis. Le 12 itam lam ca waxoon gis nañu ko, ñu seet siwaat ko tey, mu wax ñu rek ci diggante état bu Sénégal ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ginnaaw at démb bi ñu jël Ousmane Sonko daal di ko ci boolewaat, coow la nag bari na. Sang bi, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, sunu xalaat moom damay faral di wax ne comme ñun baatin lañ yor, baatin du xel. Mën nañoo joxe sunu xalaat, waaye baatin moom foo ko fekk rek day wuteeg xel xalaat, ndax baatin mooy li nga xam ne lu xel di xel-xeli la ca gannaawam, la ca gannaaw loolee du ko mën a fexe ba xam ko. Baatin ñëw saxal ko, xel weddi ko, ñu dem ba jëmmi jamono baatin ba maanaam kii leen atte leen. Lam leen di attee nag, balaa ñoo ñëw ci décision bi nga xam ne ni mooy bu démb bi, dañuy arriéraat jëm ci ginnaaw pour bu ko defee bu ma ñëwaatee rek ñu gën a comprendre ne li tax xilmul misaan nekk loo xam ne lu nit mën a di war a lu nit di war a bàyyi xel la. Ndax boo seetee jamono yi président Ousmane Sonko di am doole, ñëpp jugandoo, ku ko laal laal laalaake, du mës a dem prison, état bi ñemewu ko, suñu ko jàppee dañ koy bàyyi wala kenn ñemewu koo bàyyi. Xilmul misaan daal di ñëw def ay calculam. Bi mu defee ay calculam ba noppi ne leen kii de donte benn fan la wala ñaari fan, donte ñetti fan la, day dem prison. Coow li na xus, nit ñi tàmbalee taxaw di wax naan kii lu mu wax amut, ndax président Ousmane Sonko du dem prison te it day nekk président 2024. Xilmul misaan bi nag ñëw def ci révélation boo xam ne nag saxal loo xam ne ni kii day dem prison. Ñu demaat ba jëmmi jamono ñu barricade ko, mu ne leen buñ ko naree barricade 49 jours, loolu dana doy waar. Nit ñi di wax naan luy loolu, luy 49 jours, benn fan ñemewuñu koo barricade wala dañ koo barricade comme li daa xew rek, ñetti fan, ñaari fan bàyyi ko wala une semaine. Mu ne leen 49 jours. Ñu dem nag ba 49 jours yi mat, waaye bi muy mat fa mu matee doon lu doy waar, mooy dafa mat, président Ousmane Sonko dafa matal 49 ans am le 16, le 15, le 16 barricade bi mat 49 jours. Mu ne 49 plus 49 muy 98, 98, 9 bi du ci bokk, mu des 8. Tey boo xoolee diggante bi 49 ans yi di mat ak 49 jours yi, bis doxul seen diggante. Loolu nag histoire ñëwaat. Xam nga bëriwaatoon na polémique, ndax nit ñi dañ doon wax naan 55 jours, ñooñu comprendre ñu bëgg ko yóbbu ci mujibu. Waaye loolu buñ bi ñu demaatee ba jëmmi jamono it, histoire dafa gën a Expliquer lan la Serigne Mame Cheikh Fall doon wax ci chiffre 8 bi. Ndax bi ñu demee ba jëm jamono yi rek, président Macky Sall di feetawaat anniversaire am la 11. Waaye bi mu feetee anniversaire am, dafa matal 62 ans, te 62 8 la. Ñu xëy suba la 11 la feete anniversaire am, le 12 ñuy xaar décision ci adversaire am bi nga xam ne ni mooy ki ko nar a sonal wala ki ko nar a wóotu, ki ko nar a doon, mu defal ko procès. Léegi boo xoolee kon chiffre 8 le président Macky Sall taxaweewaat. Loolu nag di gën a firndeel ni li muy maytuloo patriote yi, di leen wax ne leen lépp loo xam ne ni ci chiffre 8 la gënul ci ñoom. Ndax loolu moo répété waat ba ci 35 avocats le président Ousmane Sonko am, ñoo ko doon 35 la, ñoo ko doon layal, muy 8, muy 8. Léegi nag moo tax démb bi ñuy waxee ni dugal nañ président Ousmane Sonko ci liste yeeg yooyu, léegi ndam li président Ousmane Sonko am na ndam, ma ne ko mën naa koo nangul ñi nga xamee ni maag ñoom a yam, amuñu baatin, mën nañu gifler. Waaye li ma def kaa mooy ba ñi tuddee seen bopp boroomu xam-xam wala boroomu gis la, ma gis leen ci télé yi ñu naan ndam li ñu am, ndam li ñu am, ndam li ñu am. Man leen ah, loolu moom képp koo xam ne da nga ne Yàlla sunu borom may na la baatin, li xew démb nga tuddee ko ndam, yow amoo baatin. Ndax misaan bi li tax ma muy saxal moom la muy saxal mooy day xam lan mooy décision wu la sabab ñu ne nañ dugalaat président Ousmane Sonko ci liste yi. Liñ naan waluk dëgëj, xam nga luy waluk dëgëj? Waaw, waluk dëgëj mooy bu fekkee ni kuur dafay wal, dafay dëbb, foo toll da ngay dégg biir wi, ñu xam ne kii day dëbb. Waaye dëgëj muy maanaam bëñ bu mujj bi, buy sàqami dara doo dégg dara, te dana mokk te dara du xew. Loolu lañ ko bëgg a def. Waluk dëgëj boobu nag mooy jël président Ousmane Sonko ne na bokk la saaba si fay. Bu fekkoon ni loolu mooy li fi tribunal bii, kon kenn du wax ne nañ ko yóbbuwaat ci tribunal bi di ko attewaat. Dafa am luñ ci jubluwaat. Lañ ca jublul nag mooy di ko traîner ak di ko traîner ba yëf yi jeex. Léegi nag plan C bi ci boppam la ñuy jéem a kal, sànni benn picc benn xeer jëm ñaari picc, sànni benn xeer jëm ñaari picc. Mooy lii, mooy fexe ci décision juge yi ma la doon wax, naan la boo ci dégg rek mujj xamal ni am na lu nekk ci ginnaawam loo xam ne moo koy kal, ndax day nekk reetaan suba jooy ngoon. Ñi amul baatin tey ay juriste sax ak ñi nga xam ne seen Yàlla dafa leen a may ñu xej ji ci wàllu yoon, xam li jëm ci wàllu élection, ñoom xamal nañ seen bopp sax ni lii nii dafa am lu nekk ci ginnaawam. Lañ ca jublu nag loolu mooy lii raam jëm ci ñag bi, mooy la xilmul misaan bi doon wax ca ba ñu dindee barricade ba it, mu ne leen la ma Yàlla wan ci ginnaaw barricade bi tey leen. Booba nag ñëpp kontaan, ndax la ñu bëggoon mooy nañu bàyyi jàmbur mu libre, xëy barricade ko, kenn mënta dem, kenn mënta digg, du dëgg du yoon. Ba ñu xëy dindi ko, ñu ne am nañ ndam. Misaan bi ne leen déedéet, dafa am lu ne làqu ci ginnaawam. Su ngeen ko xamoon it, yéen ay soppeem yéen ay jëlalaat seen bopp barricade ba, barricade waatal ko seen bopp, ne mu nekk ci barricade ba moo ko gën. Ñu ne kon kii xamul lu mu war a wax. Mais nag ñu teg si ñaari fan ñu doog a comprendre lan moo taxoon misaan bi di wax ni dindik barricade bi baaxutoon ci moom. Du dugg, mu ne leen dana dugg. Fii ma teg sama tànk ci dana dugg, dara du ko dindi. Fii ma teg sama tànk ci dindik barricade bi, dara du ko dindi. Foofa nag laa tegaat sama tànk ne leen décision bii ñu jël traînel président Ousmane Sonko la, ak li nga xam ne tey du wàllu baatin du ndam, du baatin du ndam. Loolu nag luy jéem a kal président Ousmane Sonko la, ndax nee naa leen génnu président Ousmane Sonko moo koy boole ci élection yi, nañ fexe mu génn. Waaye lu ko mooy ngeen di topp plan B, plan A, plan C ak décision juge yi ma la wax, boo ci dégg rek ñu ne jël na ko it, dafa am lu nekk ci ginnaawam loo xam ne mooy tax ñu jël décision boobu. Mais amul benn décision boo xam ne danañ ko jël mu nekk faveur président Ousmane Sonko, rawatina bi ñu jël démb. Booboo gën a danger.
Bi ñu jël démb, lan moo ci nekk danger?
Daa baaxul, day loolu day sababu président Ousmane Sonko luñ koy taraneel ba du bokk. Ba noppi tamit jëlaat nit ñi di leen concentré wu loo ñuy concentré wu ci benn mbir moo xam ne day waral stratégie yi ñu war a def yëpp ñu tënk leen, ñuy toog di dindee yaakaar ba mu yàgg seen yaakaar tasee fa. Ne nee naa leen faveur président Macky Sall la, ndax chiffre 4 ba chiffre président Macky Sall la. Kon da ngay xam ne nag décision bi ñu jël démb, maanaam ñey wa doom ba lay xàllal, lañ naan ñey ba doom ba lay xàllal. Waaye boo xoolee démb juge yi ka ñuy xàllal mooy président Macky Sall la ñuy xàllal.
Adversaire am ñu jéem a téye tànkam. Loolu mooy ci wàllu baatin. Saa ir bi nag nee naa leen xamuma code pénal, xamuma ay constitution ak yooyu. Man li ma xam mooy décision finale ak lu ñu jël am lu ñu ko muuree, nëbb dara, ma xool la ca biir lañu nëbb, ma génneel leen ko. Loolu nag mooy tax waxtu wu nekk ma leen di wax naan leen la 12 bi président Ousmane Sonko, décision bi faveuru président Macky Sall la. Te buñ doxee ba ca kanam, histoire dana tax danañu àtte ba ñu xam lan moo taxoon ma ni leen la 12 boobu di chiffre 4 boobu baaxul ci président Ousmane Sonko. Te loolu rek bu ñu doxaatee tuuti, ndax décision lay doon boo xam ne li tax ma ni ree suba jooy ngoon mooy décision boo xam ne fa muy la muy juri mooy ay magum jëmm di seen rongañ di dal seen dënn. La muy juri tamit mooy coow ak xëccoo ak duñ ko nangu. Loolu lay lii di juri.
D'accord, léegi ñu ñëw ci le 26 bi nga xam ne ci lañ warul tëj affaire yi. 26 moom 2 ak 6 la, te ñëpp xam nañ ne 8 la, chiffre 8 dafay daal di ñëwaat.
Waaw, day ñëwaat. Mooy li ma la doon wax rek, lépp lu ñuy def rek ba élection yi di jeex, dañ koo calculer lépp, defewuñu ko ngir hasard. Mooy li may alerte gars yi rek, man bëgg naa misaan bi ñu di ko bàyyi xel. Tey laaj nan la ak naka la, ndax waxeewul par parloo. Man duma président Macky Sall, duma président Ousmane Sonko. Man daal li ma gëm ak ki ma faral mooy misaan bi mi may niital, bi tax bu sëñ Maam Cheikh Fall génnee ñëpp na sëñ Maam Cheikh a ngi nii, buy génn ñëpp di ko xaar. Waaw, ba waral tamit téléphone am du mës a selaw, mu am ci teraanga bu nekk. Loolu daal fa lay jàpp, mooy dëgg, mooy misaan, mooy xàq. Comme ñeneen ñi nag ni ñu xamee ay tëdd guddi li saxa tëdd gént ak nangam ak nangam, loolu jaar nañ ci étape boobu. Waaye bi ñu demee nag ba ca misaan lañ xam ne nag misaan mooy li nga xam ne dafay fekk ñu ñuy fowe, mu ne leen déedéet. Fekk ay sëriñ yoo xam ne door nañ pooj démb ba noppi ànd ak gars yi di zible, mu ñëw ne leen cim yéen a ñàkk fayda, wala amoo leen baatin pour mën a gis ni lii gënul ci ñii, yéen a ngi ànd ak ñoom. Te fa ngeen di mujj nag mooy ku ci nekk di xoolante bët naan luy lii lu xew. Loolu li misaan bi nag sant naa ba moom daf lay ràññeel. Moo tax lu xew rek mu ñëw ne leen tey leen, te bu ne leen tey leen ngeen taxaw ne kii dafa soof, kii ne nangam, lu nekk mu ne mooy lii. Waaye bu ñu doxaatee tuuti dañuy gis ni lii la ñu misaan bi doon wax. Waaye daal nañu def prudent te xam ne décision démb bi nekkul décision boo xam ne baax na. Moom laa lay wax, nekkul lu baax ci président Ousmane Sonko, dafa gën a bon sax ci président Ousmane Sonko. Ndax lañ ca jublu mooy luy tere président Ousmane Sonko bokk kañ baaxut. Lu koy teree bokk, la koy gàllankoor, la koy galgal, lay yéexal ay mbiram, loolu baaxul. Li baax ci jamono ji mooy président Ousmane Sonko mu bokk. Waaw, mu bokk. Waaye it ba li ma la ko doon waxee rek, ndax ay élection dana am, ndax boo moytuwul ca kanam werante gu metteeg coowaloo ak xëccoo ak.
Mais sëriñ bi Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy candidat bu Benno Bokk Yaakaar déposé na démb caution, moom nga xam ne président Macky Sall moo ko daal di tànn. Waaye da nga jàpp ni ba tey élection mënul am ci réew mi.
Waaw, parce que li tax ma wax loolu mooy nee naa la biddéewu cinquième président dama koy gisagul mu taxaw ba léegi. Te it waxoon naa leen ne la fii ba 2029 président Macky Sall mooy moom nguur gi, moo koy jël continuité wala mu jox ko ñu kiiwal ko. Waaye benn moo fiy toog wala ki fiy toog moo ko koy jox. Loolu ba ma koy wax ak ña taxaw di wax naan président Ousmane Sonko du bokk, loolu jamono ji wax ko moom du kéemaan, ndax ñu ngi ko teg rek ci ay calcul ak ay décision juge ak sababu saa'ir. Waaye man bi may taxaw di wax naan nañ ko fegal sijjini bi gàllankoor gi balaa ko biddéewu cinquième président di tëb, nañ ko fegal, parce que li ko sabab mooy lii ak lii ak lii ak lii. Booba bi may taxaw di samp président Macky Sall, bi may taxaw di wax président Ousmane Sonko du bokk, teg ko nag ci ay calcul, booba kenn ñemewu ko woon a wax wala kenn xalaatu ko. Booba ay digganteem ak Adji Sarr kenn xamagul fu muy féete, contumace kenn tuddagu ko, tuddaguñu lenn loo xam ne ni jëm na ci li koy gàllankoor nii. Booba la taxawoon nag di am lu muy saxal, di am lu muy bëgg, am lu muy bañ, am lu mu leen di maytuloo. Waaye loolu nag bu ñu demee tey ba histoire di demaat, ñuy affaire yi gën di compliqué ci ñi xam nag. Waxuma la nag ñi nga xam ne nag moom dañuy seen lu xonk wala lu ñuul di làmbaatu bëgg a jël lu amul daal bëgg ko saxal. Waaw, kon nag misaan bi moom lépp lu sëriñ si tey toog di wax, ñi xàjjali ko woon fi jëm nii ak ñi dem ba mu yàgg mu dëppaat jëm nii, waaye duñu wax ba nañu arriéraat samay vidéo ñu xoolaat, mënuñoo wax ba génn la misaan bi waxoon.
Misaan bi moom dafa leen tegaloon lépp A ba Z fii ba 2029, ba boo moytuwul fii ba 2030 sax mu wax la nu muy demee. Loolu mooy misaan, du saxal luy dañ. Waaye daal président Ousmane Sonko la mu doon wax naan dafa nekk ci guddi yu bët setagul, loolu fa la nekk ba tey. Kon na ay waa këram gën a jóg, nañu fexe mu génn. Wax naa leen ko guddi, wax naa leen ko bëccëg.
Sëriñ bi, nga baal ma, est-ce que yaa ngi faral di dégganteeg waa kër Ousmane Sonko?
Waaw, am na ci ñenn ñoo xam ne moom macha Allah dañoo jóg déterminé. Ba boo xoolee li ñu ko defoon am lu ca dañ, def nañ ci ñoom ay jéego. Am na benn barab boo xam ne yebaloon naa leen fa bisub mardi, te bisub mardi biñ ko doon arte man leen moom bisam la, ndax yow ma sula saa chiffre 3 mooy chiffre am. Dem nañ ci barab yooyu, ñu ngi am ay lu ñuy ñaan ak am lu ñuy def, mais nag man bëgguma fuuritu Nescafé, mooy kaw bi teel a fuur lool waaye biir ba dem ba dootoo séenati fuurit. Loolu lay bañ daal. Man daal dama opté bañ a nax doomu aadama ci kaw wax la li nga xamee ni maanaam mooy liy dëgg. Bu ëllëgee nga xam ne fii lii laa la doon wax. Moo tax ma doon wax ne gars yi nañu génne ngën gi sarax, ngën gi sarax. Waaw, mooy ngën gi sarax mooy président Ousmane Sonko ku yaakaar ne ay mbiram li ci des nii yomb na, yombul. Dëggi-dëggi sarax, ndax kuy jàmmarloo ku mel ni say adversaire ñu am lépp, war nga xam ni nag yow mi président Ousmane Sonko war na la jaral miraasu nga génn ay sarax, ndax gouvernement ak adversaire bu mel ni kamiy dajal neexut a xeexal de, ndax am na ñuy sëriñ, am na ñuy jinne, am na ñuy rawxaan, te APR moom parti jinne, ay jinne ko wër. Bañ na ko ba sax boo addadee APR maanaam taxawaay yi jinne la lay jox 53 fa lay ñëwaat taxawaay.
Fas ba nag moom lañ cay def da baatu fas ba.
Waaw, fas ba moom seen mbir la, mbiru baatin la rek. Waaw, mbiru baatin la. Waaye li wér te wér daal mooy fa mu taxawee moom APR la ko topp ci ay jinne ci parti bi moo ëpp 100 000 yoon la ko topp ci ay doomu aadama. Te seen biddéew it dafa nekk biddéew boo xam ne fenk na lu nekk na daf boo gis am na jalbu. Waaye daal dama bëgg ñu xam ni waa ex Pastef la ñuy wax, wala waa kër Ousmane Sonko sax laay wax, naay bañ a dugg ci loolu. Waaye daal am nañu liggéey boo xam ne nag ku yaakaar ne dafa gën a leer, dafa gën a lëndëm. Am nañ liggéey boo xam ne daal lu ñu doon def benn nañ ko def 100 wala ñu def ko 1000, te xam ni daal seen liggéey mi ngi doog a door. Dafa gën a lëndëm.
D'accord, sëriñ bi, bu ñu dellusiwaatee tuuti ci ginnaaw, yàgg nañu toog nga ne yow rek yaa mën a génne Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk, ginnaaw Yàlla ak yonent ba ak ñaanu waajuram, da nga koy dëggalaat ba léegi.
Waaw, ndax boobu ba léegi gisaataguñ ko mu génn. Te ba léegi ña war a jóg ne nan la yow noo ko bëggee defaguñu ko. Ni nu ko bëggee ñoom rek lañ ñuy bëggee. Te nag ñaan demeewut noonu. Ñaan dafa am leen loo xam ne ngay ñëw ne sëriñ bi nan la ak noo ko mënee sax, mu ne la lii la ngeen dox ca. Waaye du caage ni da ngay ñëw ne man ni ma ko bëggee mooy tey mi ngi mel ni ma ni la Alburaax nañu dem Touba, danaa la yóbbu aller retour andi la. Waaye tey bu fekkoon ne dama la ko dig te amuma essence bu doy, 1 litre laa yor te 30 litres war ñu yóbbu wala 40 litres. Tey nag dama naan la nag ah man kat am naa oto, chauffeur laa, mën naa dawal, waaye nag essence ba yow yaa koy sol. Waaye tey bu ma jékkee-jékk nga saraxuma waaw yóbbu ma, yóbbu ma, man la mën naa laa yóbbu te 1 litre laa kii, dama lay sonal, damay ñëw ba ci digg kii ba tali ba ma paan. Waaw, ma paan. Waaye nag ne la sol si essence bu doy ma yóbbu la aller retour, nga ñëw ñu santante, mu xam ne la ma la waxoon def naa ko. Loolu la nit doo ko jiital ba noppi di ko faqasal. Te yàgg naa wax ne leen man daal bërigo laa ci mbartal, ku ma puus ma dem, ku ma puusul ma dem, ñëw leen ànd ak man. Ku tenneefal nag ak di yéexal, man damay fitar lu dem, ndax ànduma kenn. Waaye nag sañ naa taxaw ni sëriñ la, yaa ma doy tanew ma la du tontam, ku ma doyloo ma wan la ne doyloo nga lu doy, ma ñëw ànd ak yéen bunge leen. Waaye nag digeloo mën boo tëddee nelaw. Man nag ku may àndal du ma la nax, du ma la jay, du ma bëgg ku ma partagé, du ma bëgg ku ma sant. Am na ñu ma doon woo naa ma félicitation, parce que seen nañ la bi nga dalee wax ci président Ousmane Sonko ak code ba nga ñu jox ak yooyu yëpp waral na ndam, félicitation. Man na ah tey leen lii ngeen di ma félicité nag, wax dëgg Yàlla leeragul, dafa lëndëm. Waaw, waaye nag su ma doonul naa fekk wala bëgg daal dama naan leen waaw waaw moom kañ def naa loo xam nangam ak nangam, mais dama ne leen ba léegi porte bi ñuy war néew doole ci wàllu sarax dogal na ni buntu bi ñuy fëgg ba léegi dafa mel ni ñooñu bi ñu xamee ni dañ koy fëgg sax dañoo jëlaat beneen buntu ñëwaat Baarewaat ko. Kon nag ki xam tey gis baatin nag laay wax, waxuma la nag ñi nga xam ne nag dañuy def comme jikkoy avocat. Avocat moom tout le temps moom li muy wax tout le temps da koy xool moom lu mu koy dëggalee. Mais sëriñ tamit bu diggee lu mu mënul it, waxtu wu nekk lu xew rek mu ne am naa ndam, am naa ndam, yuuxu. Déedéet, du loolu. Ñun war nañoo dépasser yaa ko waxoon am na, yaa ko nangamoon am na. Déedéet, man li may opté te di ko gëm mooy tout le temps nit ki lan mooy lii mooy sa jafe-jafe, ma lay xool bëtu yërmande boobu. Léegi nag bu ñu demee nag ba say jafe-jafe googu nan laay mën a def ba wax la, bu ma mënul nag gëmoo ma, danaa ko reeteet ba ñëpp xam ni magum waxoon naa koo gën magum xamoon naa ko. Te yëf yi nag lii xew ba ca élection yi 2024 su amee, bu demee ba ñu ba président Macky Sall defante ka muy defanteel passation de service, ma bañ a sëgg te duma ci wax nag luy dañ. Te la ma ca waxoon ne leen président Macky Sall mii bàyyeegul nguur gi ba 2029, ci loxoom la ne, ci baatin moo ko moom, xanaa mu mayee ko. Te gëm ma ni nag dana ko jox keneen koo xam ne nag ah xam ma neexaay ba la xam ma da koo moom te xam ko am ful lay téye ko. Waaye li wette wet daa mooy waa Pastef wala ex Pastef la ñuy wax, nañu defaraat seen toogaay, nañu jógaat te xam ni lii xeeñ neexul. Te lii ma gis décision bi dafa gën a firndeel ni li ma wax ni kat bi faveur président Macky Sall la moo nekk ñay wa doom balay xàllal. Waaye justice décision bi président Macky Sall faveur am la nam. Waaw, noonu la ko defee. Waaw, noonu la.
Jërëjëf sang bi, xam naa ne bu ñu fi ñëwaatee ëllëg dinañu waxtaan ci yeneen candidat yi, ndax ñu ngay séentu Karim Meïssa Wade, Amadou Ba mi nga xam ne ne nga biddéewam xaw na kii, ndax nag dafa mystique comme ni nga ko waxee à chaque fois. Ñeneen ci ay candidats yi itam ñu ngi ci réew mi di dagaan baatu askan wi. Xam naa danañ ci gën a yaatal. Li ñu doon waxtaanee tey nag moom mooy ndax Ousmane Sonko dina bokk ou pas. Coow la bari na, ku nekk ngay jubilé, waaye man damay ñëwaat ci yow nga leeralaat mbir yi comme na nga ko waxee woon na la 17 kat baaxul ci Ousmane Sonko ndax chiffre 8 la 4. D'accord, mooy décision bi tamit ñu jógee démb.
Ne la décision juge bi ngay gis ni reetaan suba la jooy ngoon, mooy lay sabab décision bi jóg baaxut. Jubluwaay ba man xas du ba lay xool, jubluwaay ba, waaw, jubluwaay ba lay wax. Bu demee ba pënd ba wuri, waaw, ndax poussière bu amee moom ku nekk mën na ni kii, waaye bu pënd ba wuree, waaw, ngay doog a xam ne nekk lii lii la woon loo. Waaw, kii mooy kii, lii mooy lii, waaye lii mooy lii nag mooy décision bi baaxut. Xaaj jaaragul sax président Ousmane Sonko, jaaraluguñu sax ci yoonu bokk, jaaraluguñ ko ci. Waaw, dafa gën a lëndëm ci moom, ñu gën a def décision boo xam ne daal lañ ca jublu daal amaana mën naa ñàkk daal lay wax. Waaw, na
Léegi ñoom ban taxawaay lañ war a am à part sarax bi ñu war a génn?
Waaw, taxawaay jóg rek ak président rek te bañ di li président Ousmane Sonko doon wax rek, neex a nax ki mooy jël dara rek créé dara, ngeen nekk fay nekk perte temps, perte temps ba affaire yi jàll, di focus ci loolu ba mu jural la leneen. Da ngay am xel nag, Yàlla buy wax ulul albaab bi lay wax. Mais boo demee ba mën a xam ne lii lii la ba noppi nga bëgg ko wëlbatiku yow di jouer le jeu, bëgg a nax sa bopp. Nit du nax boppam. Man daal bëgguma loolu. Sëriñ si tamit ñi nga xam ne tuddee nañ ni sëriñ si nga xam dañoo jënd carte bokk wane seen ragal péete day xañ a wërsëg la ñu wax, ñu wane seenu péete. Ñooñu tamit pourquoi ñuy pièce bii nii ñoom ñu ci daanu ba noppi di ci daaneel ay seeni nit? War a mën a taxaw nag honnête na leen ah attention, waaw, lii ma gis kat du sunu faveur, damaa far wala maa leen ko gën a bëgg, waaye lii baatin ba. Te man lu may wax rek mooy du mën a gisuñu ko, waaye dama naan gis nañ ko. Waaye nu ñu mën a gisee décision bi xew ba noppi ñu bëgg ko tuddee ndam? Wala tamit seenu xor-xoral dafa des, seenu gis des. Waaw, mais baaxul. Waaw, yaa kay, jërëjëf. Waaw, lu ci jub ngeen xam ne baaxul sunu borom la, lu ci dëng ñu xam ne sunu mata dee tool noonu. Te xam ne nag nañu ma dégloo xel te bañ maa dégloo xol. Du question de contre président Ousmane Sonko. Gouvernement yoon yónni man damaa laabir ci damaa kii li ñu koy faral di waxee ne damaa indépendant ci lépp, dama fexe ba dara tënkuma sama bopp ci benn parti wala benn nangam. Kenn état joxuma kër, du oto, damay jël taxi. Yaa ngi dégg, damaa luye. Waaw, kon loolu yëpp boo ko gisee nag bañ a yàqamti ak fexe ba nekk koo xam ne ku indépendant lay doon, koo xam ne kenn du ma tënku ci dara. Parce que yenn jox-jox yooyu boo ma ko bëggee jox te tënk ma ci benn mbir, dama naan la nii.
Kaay ma jox la oto nangam, wala kaay ma jox la kër nangam, ci loo xam ne daf lay tënk ba doo am indépendant, ba da ngay teg dëgg fële di waxee lu dul dëgg. Moom loolu moom man opté wu ma loolu, man dëgg rek fu ma fekk fa la may ba. Kon nag ñu ngi leen di sant tey, ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu def Sénégal, mu def fi jàmm. Tey nañu gën a di saraxe te tàppe xol yi, te xam ne lii jëm ci li ñuy jëm ci kanam daal neexul. Nañu sàkk ay sarax incha allahu rabbi pour Yàlla sunu Borom gën a dolli jàmm ci coowul politique bi incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf maam Cheikh, moom lañ seet si woon tey, borom xil mun misaan, borom ñu laay bu jekk bi, doon waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi ci wàllu politique. Laal nañ sax ci li nga xam ne moom mooy li war a ñëw ci élection présidentielle yi. Moom sax jàpp na ne ba tey élection mën na ñàkk ci mim réew. Ñu koy gërëm bu baax, di gërëm itam internet yu Sans Limites TV, comme niñ koy defee saa su nekk rek, saa yu actualité am rek ñu ñëw seet si ko, mu daal di ñuy gindi. Ñu gërëm bu baax itam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, rawatina sa sopp yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Voilà, xam ne voilà yooyu moom dinaa ko gérer incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان